Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل محفوظا من الزلل.
آمين يا رب.
من الضرورات والشهوات والخطر بين الأنام فمني بعد بالأمل. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di continuer darsu bi Yaquutul Farida. Ñoo ngi toll woon ci yokk ngëm Yàlla, maanaam ñoo ngi toll woon ci yi nga xam ne soo ko defee day yokk sa ngëm Yàlla. Foofu nag am na masala, parce que aqaidiyuuna yi dañoo wute ndax ngëm Yàlla dana yokk wala déedéet du yokk. Foofu dañ faa wute, boroom xam-xam yi dañoo wute est-ce que iman billah mooy ngëm Yàlla dana yokk wala ngëm Yàlla benn yoon la rek du yokk. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla ba mu sàkkee, balaa moo sàkk mbindeef mi ca alamul arwaax yi, dafa jël ci leeru xaqiqatul muhammadiya fa rashahu alayhim. Mu jël leeru Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu daal di ko wis ci ruuxu yi. Mu ne bépp ruuxu boo xam ne leeru Yonent Yàlla Muhammad laaloon na la, soo wàccee ci suuf da nga am ngëm Yàlla, da nga nekk jullit. Ci biir loolu am ñu ne ah, kon ngëm Yàlla du yokku daal, soo gëmee Yàlla benn rek jeex na. Am ñu ne déedéet, ngëm Yàlla day yokku di wàññeeku. Baay Ñas nag ci loola la ànd, maanaam ngëm Yàlla su nekkee ne yokk nga say jaamu Yàlla, sa ngëm Yàlla gën a yokku, soo wàññee say jaamu Yàlla, sa ngëm Yàlla wàññeeku. Moo tax nag yii nii ñuy jàng nii, maanaam soo koy def day yokk sa ngëm Yàlla. Kenn ku nekk fasal yéene am yoo ci fas di ko jéem a def pour sa ngëm Yàlla yokk, ndax nee nañ lu yokkuwul wàññeeku. Mu ne wa amma allati yazidu imanuna biha, amma allati yazidu imanuna biha wa turisu lil insani safwa mahabbati wa tamhu min alqulubi maddata qaswati fa tub tawbatan sahihatan duna muhlati. Mu ne wa amma allati ya nga xam ne nag yazidu dana yokk imanuna suñ ngëm Yàlla biha ca yooya mbir ya nga xam ne ngëm Yàlla ak doomu aadama day yokk ca yooya, wa tuurisu muy donn loolil insaani nit ki safwa mahabbatin mbëggeel gu set wecc ci Yàlla. Yi nga xam ne day donn loo nit mbëggeel gu set wecc ci Yàlla, maanaam day yokk sa mbëggeel ci Yàlla. Ñu ne waaw, mu ne wa tamhu te di effacé minal qulubi ci xol yi maddata xaswatin matière bu wow. Su nekkee ne sa xol dafa wow ci Yàlla, yi nga xam ne soo ko defee day nooyal sa xol, yokk la mbëgg Yàlla, yokk la tamit ngëm Yàlla. Ñu ne ko waaw, yow yan la? Mu tàmbalee ci taw ba, mu ne fa tub na nga tuub tawbatan tuub saxiixatan gu wér, tuubal tuub gu wér duuna muhlatin te bu ko yàggal. Waaw, xam nga tuub ay façon la. Bu njëkk bi nag moom mooy nga tuub ci jëf yu bon dellu ci jëf yu baax. Bii mooy bu njëkk bi, bi haadi tawbatul amma. Am na beneen tuub mooy jëf yu baax ya ngay jëf, yaa ngi tuub ci jëf yooyu. Nekkul ne yaay jëf, waaye Yàlla mooy jëf, te tamit doo gis jëf yi. Loolu mooy tuub ci jëf yu baax yi. Boobu maqaama dafa kowe, ndax soo ko waxee nit ku yeggul foofa rek day yaakaar ne day perte jëf yam jëfoon. Waaw, soo ko nee tuubal ci jëf yi nga jëf, jëf yu baax yi, tuubal woon na ne jëfoo ko, ki ko jëf mooy Yàlla, day yaakaar ne day perte jëf yi, waaye du loolu. Maanaa day tuub jëf ya, maanaa jëf yi Yàllaa ko jëf, parce que loolu mooy maqaama iyyaka nasta'in. Dafa am ñaar: iyyaka na'budu, yow laay jaamu, yow yaa nga fa di jaamu. Iyyaka nasta'in nag, yow laay dimbali ko, yow Yàlla, man manuma jëf dara, yow yaay jëf, jëf yi ci sa loxo la nekk. Kon yaa ngi tuub jëf ya nga jëfoon. Loolu boobu maqaama mooy maqaama xaasa yi. Am na maqaama boo xam ne xaasatul xaasa yi ñoo ko moom. Boobu mooy da ngay tuub ci sa bopp, yow mii ci sa bopp, li nga nekk fii da nga koy tuub, maanaa nekkoo, Yàlla rek moo nekk. Maqaama boobu tamit moom moo gën a kawe ci maqaama yi. Kon ndekete lii Baye Niass di wax xaqiqatu tawbati ak tawbatu min tawbati jege na lii. Ndax ba gars yi bi ñuy wax tuub, bi ñu nettali tuub, Baye jàngal ñu dëgg-dëgg tuub mooy lan. Mu ne dëgg-dëgg tuub mooy la nga tuuboon da nga koy tuub. Maanaam soo defee ñaawteef, soo defee lu bon nga tuub ko, Mu ne tuub gi fekk moo nga fa rek day signifier bàkkaar, fexeel tuub tuub googu. Waaw, fekk tuub gaa nga fa, moo ngi wane ne mooyoon nga Yàlla, baal ma fépp foo ko fekk rek, tooña nga ca ginnaaw ga. Comme que nag baal ma baa nga fa, tuub gaa nga fa, fexeel effacé tuub gi. Noo koy effacé mooy tuubal la nga tuuboon. Yàlla, tuub ga ma tuuboon, mu ne nga ne maa ngi koy tuub pour ma bañati gis ne man tooñoon naa, yow nga bañati gis ne man tooñoon naa. Maqaama boobu lay bàyyi di wax. Boobu nag daanaka doo ko mën a am fekk tuuboo ci sa bopp. Fekk yaa nga fa rek tuub ga dana fa nekk. Fekk yaa nga fa rek tuub ga dana fa nekk. Waaye soo demee ba nekkatoo fa nag, foofu moom jëf yi dootul fa mën a nekk, ndax nit ki soo fa nekkatul sa jëf du fa nekk, waaye soo fay nekk rek sa jëf du fa nekk. Moo tax tuub ñetti grade la, ngeen ràññee ko: tuub ci jëf yu bon yi, ak tuub ci jëf yu baax yi, ak tuub ci yow mi nga xam ne yaa doon jëf-jëf yi. Maqaama gu kawe la. Yàlla ñu Yàlla may boobu. Mu ne na nga tuub jëm ci Yàlla, tuub dellu ci Yàlla nag, saa boo ko defee rek Yàlla daf la koy nangul. Ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad, soo demoon ba dese sax 2 minute génn àdduna, soo tuubee rek Yàlla daf lay nangul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne: man taaba taaba Allahu alayhi. Nee ne attaibu mina zambi kaman la zamba la. Ku tuub ci bàkkaar dafa mel ni ku musul am bàkkaar. Waaw, soo dese woon benn fan sax, yaa ngi dégg de, dellu ci borom bi, maanaam soo feebaroon ba dese benn fan di dee, man daqa baaba karimin walaj. Maanaam aarif billahi bi nee na képp ko fëgg buntug Yàlla gi, mu ubbil la nga dugg. Kon ndekete tuub, yaa ngi dégg de, saa boo ko defee rek Yàlla da la koy nangu. Waaye nag bu ko yéexal nag ba booba, moo tax mu ne duuna muhlatin, jarul nga koy yéexal parce que xamoo kañ ngay dee. Waaw, mën ngaa xëy dee, te soo dee te tuuboo, loolu beneen mbir la. Am na ci ñoo xam ne dañ daan mooy Yàlla ay ati ati at ba mujjantelu seen dund, ñu daldi tuub, Yàlla nangul leen tuub. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne nit ñi ñeenti catégorie lañ. Dafa am koo xam ne dañ koy sàkk mu nekk yéeféer, juddu ci yéeféer gi, màgg ci ba dara du des lu dul diggante mag safara 1 mètre la, mu daal di tuub, daal di tàbbi àjjana. Loolu am na, kii ku texe la. Safaanam nag mooy koo xam ne dafa judd ci lislaam, yaroo ci lislaam, màggee ci ba dara desul diggante mag àjjana lu dul 1 mètre, mu daal di murtad, génn lislaam, daal di bokk ci nitu safara yi. Ñoo ngi muslu Yàlla, kooku mooy safaanu kële ki baaxul. Keneen ki mooy koo xam ne dafa nekk, dafa juddu di yéeféer, màgg ci dee ci, ak koo xam ne dafa juddu di jullit, màgg ci dee ci. Kii nag moo ëpp chance ñëpp, nga xam ne Yàlla def ko indi ci àdduna mu indaale iman billah, daal di dund ci iman billahi ba génn àdduna. Ki gën a tosxore nag mooy ki nekkoon jullit bay waaja dugg ajana, dara desul diggante mag ajana lu dul 1 mètre, mu daal di jëfi-jëf yu bon yi dugg, daal di murtad, daal di dugg safara. Nee nañ am na benn góor Yàlla gu doon jaamu Yàlla, jaamu na Yàlla lu mat 70 at. Ci àll bi rek la nekkoon, faalewul lenn, su gisee ni sax day daw ngir bañ ku ko yàqal jaamu Yàlla. Mu xalaat ba ci yàgg ne man daal jëf yi may jëf nii fii nii baax na loolu, waaye ci sama bopp la yem. Waaye su ma fexe woon ba gis góor googu tudd Iblis te di dévier xolu nit ñi jëmee leen ca safara, su ma ko mënoon gis ba rey ko daal, yaakaar naa moo ëpp njëriñ sama jaamu Yàlla gi may def nii. Mu daldi bàyyi jaamu Yàlla gam daan def, dem ci benn waay goo xam ne nee nañ su la defalee benn téere, soo ko takkee, soo demee da ngay gis Iblis. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi ne ko man de damaa bëgg gis Iblis. Sëriñ bi ne ko subhanallah, looy doy Iblis? Kooku ñi ñaa ngi koy daw, yaa ngi jëm ci moom. Man dama kaa bëgg a faat benn yoon. Sëriñ bi wax mu wax, mu ne na ko dimbale rek. Nee nañ mu jox ko li muy jàng, su demee ci marché bi dana ko gis. Day nettali mu ne mu dem ca marché ba gis benn ngóor su ngàtt ñuul, di dajale marchandise bi, nit ñi ñaa ngi xeex ci wàllu misaal. Mu xool ko, xool ko ba ci yàgg rek, ñëw ba jege ko rek, daal di ko poñe, yëngal ko, ne ko yaa gën a toskare ci mbindeef Yàlla gi. Bi Yàlla sàkkee àdduna bi ba léegi yaa koy lijjal, waaye tey laa lay faat, danaa la rey fii nii léegi léegi. Iblis xool ko ba ci yàgg ne ko yow Yàlla dogal na dese nga 30 at yooyu dund ci kanam, su nekkuloon loolu moom dinaa naan sa fan léegi léegi rek, waaye am na ay fan yoo dese, kon dama lay bàyyee rek. Iblis daal di jàll. Waa ji toog xalaat, waaw man 70 at maa ngi koy jaamu Yàlla, Ak coono gi léegi dese naa yeneen 30 ans ak jaamu Yàlla ni mu méttee. Affaire bi daal xam nga nu ñuy def, naa dem daal noos 20 ans yi, daal di dellu ci Yàlla 10 ans yi. Ba mu demee naan sàngara ba biiram fees, ñu ne ndekete yow jour boobu la nar a dee, mu dee tabi dem safara. Ñoo ngi muslu Yàlla ci loolu.
Amiin.
Ak gis ngeen qissa Balaam ibn Baura. Ne tey nañ ne moom bokk na ca ña daan gis arash wala ña daan gis li Yàlla bind ci lawhul mahfuz ngir jaamu Yàllam gu baax. Yàlla nettali na ko ci Alxuraan, ca jamono yonent Yàlla Muusaa la woon. Macha Allah, ku gëmoon Yàlla la, am jaamu Yàlla. Yàlla def ci jamono yéeféer yi di xeex ak jullit ñi. Yéeféer yi daal di ñëw fay ko xaalis ba, ndax moom kuñ nangu ñaanam la, su daan ñaan Yàlla rek Yàlla nangu. Ñu fay ko xaalis pour mu defal leen ñaan pour ñu gañe jullit ñi. Mu ne leen déedéet, moom loolu du def loolu. Gaa yi yokk xaalis bi, xaalis bari lool. Mu ne leen xaar leen guddi dinaa listixaar. Guddi jot mu listixaar, daal di gis Jibril. Jibril di ko wax, di ko joxoñ baaraam bi ne soo ko defee. Après bi mu yeewu mu ne leen jël leen seen xaalis def, man duma ko def ndax li ma gis nii. Ñu yokkalaat ko xaalis bi. Ba xaalis bi bëri, mu ne la ma listixaaraat. Mu listixaar gis Jibril, waaye Jibril dafa noppi rek, waxul dara. Ba mu leen ko nettali ñu ne ah, mooy d'accord na rek. Mu ne leen waa kon baax na. Jullit ñi taxawee nii ci bésu xare bi, yéeféer ñi taxawee nii. Mu tàllal loxo yi commencé ne day ñaan Yàlla, xëcc làmmiñ bi jógee ko ci gémmiñam bi, mel ni yaa ngi dégg de buum ba yureeku ba ci suuf. Mu daal di leen joxoñ nag ne leen ah, man nag alaku naa ba pare, waaye su ngeen bëggee am victoire bi, fexe leen ba ñenn ci jullit ñi mooy Yàlla, kenn ci yéeféer ñi, maanaam jël leen seen kenn benn jigéen gu taaru ngeen dugal ko ci biir jullit ñi, ku moy ak Yàlla moom rek yéen da ngeen gañe. Ñu def noona, ñu daal di gañe xare ba. Waaye Balaam ibn Baura moomu, Alquran ak ñuy nettali ne fa masaluhu ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Kooku nag Yàlla yëkkati woon na ko ba ci kaw. Yaa gis nga nag wàccee na ko ba ci suuf comme ni mu ko nettalee. Mooy ndekete nit dana jaamu Yàlla ba dara du des diggante mag ajana lu dul benn benn sibru, mu daal di jëf jëfu nitu safara, daal dugg safara, ñu ci musu Yàlla. La yokk ngëm Yàlla nag bokk na ci tuub gi ñu doon wax sànq. Tuub nag, Amru ibnul Farid a ngi nettali diggante mag boromam, nee na falaw xutirat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri yowman xakamtu bi riddati. Man dem naa ci yow Yàlla ba yegg naa foo xam ne sama xalaat su xalaatee ku dul yow damay jàpp ne yéeféer la. Xam nga maqaama yi bokkuñu. Dem na ci Yàlla ba soo xam ne su xalaatee leneen lu dul Yàlla moom booleetul boppam ci jullit ñi, waaye ci yéeféer ñi la bokk. La in baqiyat fil ayni minni qatratun fa inni idan fil aashiqina zalil. Muy wax ak Yàlla, benn góor Yàlla di wax ak Yàlla, mu ne man su ma jooyul ba sama ronkoñ jeex, benn toq ronkoñ su desee ci sama bët, jooyuma ko ngir bëgg la yow Yàlla, fa inni idan fil aashiqina zalilu. Xamal ne ci diggante ña bëgg Yàlla man ko torox laa foofu, maa gën a yées ci ñi bëgg Yàlla. Wa munfaridin billahi haama bi hubbihi fa laysa lahu unsun bi cheyin siwa rabbi. Tafarrada fi dunya li taati rabbihi fa awrasahu ilma alkitabi bila rayb. Wa aasara hubba llahi fankashafat lahu ajaibu asrarin thawaban ala alhubbi. Faman kaana fi dacwa almahabbati sadiqan tajallat lahu alanwaaru min gayri ma hujbi. Fa yartaahu fi rawdi almacaarifi daiman wa lazzatuha ashha min alakli walshurbi. Tuxaatibuhu alaxwaalu min kulli janibin fa yafhamu anhu fi ldamiri wa fi lqalbi. Yukaashafu bil asraari min malakutiha fa yaati alayhi alfaydu min aalimi alxayb. Bayt bu mujj bi sàmmaawkat yi ñoo ngi koy sàmmaaw. Fii la bokk, dañuy yaakaar ne bàyyi ko waaye bàyyi ko. Bëgg Yàlla nag, Cheikh Ahmad Tidiane nee na mbindeef mi seen bëgg ci Yàlla ñeenti façon la. Ñii bëgg Yàlla ñeenti façon la. Ñii dañuy bëgg Yàlla ngir lan? Ngir am tiyaaba bi, maanaam pour Yàlla bindal leen tiyaaba. Ñii dañuy bëgg Yàlla ngir lan? Ngir xéewal yi leen di Yàlla di xéewalal, ndax nit ki ku koy defal lu baax daf koy bëgg toujours. Jubilati nufuusu ala hubbi man ahsana ilayha. Yàlla muulee na bakkan yi bëgg ka leen di defal lu baax. Am na ñoo xam dañuy bëgg Yàlla ngir xéewal yi.
Ñetteel bi nag mooy kiy bëgg Yàlla ngir li Yàlla làmboo ci mat, alkamaalu wal jamaalu wal jalaal. Li Yàlla làmboo ci mat, am na ñuy bëggee Yàlla loola. Waaye ñetteel bi nag moom mooy mbëggeel bi gën a koy, mahabbatuhum li zaatil aliyati. Dañoo bëgg Yàlla rek ngir jëmm ak Yàlla gi, du ngir dara. Maqaam boobu moo gën a koy. Cheikh Tidiane nee ne mbëggeel yi ñeent lañ. Yàlla boole ci.
Amiin.
Benn jigéen gu tudd Rabiat al Adawiya bint Ismail moo daan wax Yàlla: uhibbuka hubbayni, hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaaka. Waaw, ñu ne uhibbuka hubbayni, hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaaka. Mu ne mbëggeel yi muy wax ni mooy saalisa bi ak rabia bi. Waaw, saalisa bi ak rabia bi. Hubbal hawa mooy saalisa bi, wa hubban li annaka ahlun li zaaka moom mooy al hubbu li zaatil aliyati. Moom mooy ñeenteel bi. Te jigéen la nag, jigéen la. Nee nañ ci benn guddi la am shahada qalbiya, moo mënatul toog ci guddi gi ngir leerug Yàlla yi ni ñuy dawee ci xolam, moom Rabia. Jigéen la, mu daal di jóg di woy Yàlla, di wax Yàlla: uhibbuka hubbayni, hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun li zaaka. Fa amma alladi huwa hubbul hawa fa shughli bi zikrika amman siwaaka. Wa amma alladi anta ahlun lahu fa kashfuka lil hujubi hatta araaka. Fala alhamdu fi za wala zaaka lii, walakin laka alhamdu fi za wa zaaka. Jigéen la, jigéen ju mel ni moom bëriwul. Jigéen ju gas bàmmeelam, wàccee ci 2000 kaamil alxuraan, mu doog a génn àdduna. Mooy jigéen gi Rabiatul Adawiya. Jigéen ji wàccee kaamil ci bàmmeelam, dafa gas bàmmeelam. Xam nga fi mu ne nii léegi soo nee nit ki da ngay dee sax mu tiit. Soo ko ne utal sa càngaay depuis léegi mu tiit. Waaye moom dafa xam ne day dee, mu gas bàmmeelam. Saa bu xëyee wàccee fa kaamil ba mu nekk 2000 kaamil, mu doog a daal di génn àdduna. Kii nii moo doon wax ak Yàlla di ko wax uhibbuka hubbayni. Misaal la ci jigéen ñi. Kii nii misaal la ci jigéen ñi. Laaj nañ ko Limaamu Shafii, Rabiatul Adawiya mi, laaj nañ ko loo xam ci Limaamu Shafii. Te xam ngeen Limaamu Shafii borom xam-xam la bu mag, mooy borom xam-xam mazhab Shafii. Borom xam-xam la ci umma Muhammad, moom mooy borom mazhab Shafii. Loo xam ci Limaam Shafii? Mu ne ahsibuhu rajulan yuhsinul wudua. Waaw, mu ne mokkal na njàpp de, mokkal na njàpp. Xoolal borom xam-xam bu toll noonu, ñu la koy laaj, yow nga nekk jigéen, nga ne mokkal na njàpp. Yaa ni moom moo ngi ci, comme ni ngay waxee xale baa ngi jàng mbir yi, léegi moo ngi toll ci mokkal njàpp. Wax lii Limaamu Shafii mi nga xam ne nee nañ amul kenn kuy jël xalima, mooy bic, di bind ci xam-xam ba bés pencum Yàlla, lu dul Shafii yu am na ci tiyaaba ndax lim liggéeyal lislaam ak xam-xam. Benn jigéen ne ah, ahsibuhu rajulan yuhsinul wudu, mokkal na njàpp te pourtant koo xam ne mazhab nga am, koo xam ne mazhab nga am. Jigéen bi lan la wax Yàlla? Moo ngi wax ak Yàlla ne uhibbuka hubbayni, Yàlla bëgg naa la ñaari mbëggeel. Uhibbuka hubbayni, hubbal hawa, mbëggeel goo xam ne naturel la, dama juddu rek fekk dama laa bëgg, noonu nga ma sàkkee. Ak wa hubban li annaka ahlun li zaaka, ak mbëggeel goo xam ne dama yeewu xippi sama bët, xam-xàmmee fekk yow dañ laa war a bëgg, ma bëggal. Xam nga ñaari mbëggeel yooyu bokkul. Mbëggeel bi mbëggeelu tabiiya la, bii moom mënoo ci dara, Yàlla moo la ko sàkkee. Bii nag yow yaa ko yen sa bopp, da nga xool Yàlla xam ne dafa jekk ci ñu bëgg ko te dañ ko war a bëgg, nga bëgg. Mu ne ñaari mbëggeel yooyu la bëgg Yàlla. Mu daal di wax Yàlla nag, mu ne mbëggeel gu njëkk gi nga xam ne damaa juddu rek bëgg la, la koy wone mooy fa shughli bi zikrika amman siwaaka, fu ma toll dama lay tudd. Te nee nañ arab yi nee nañ man ahabba shay'an akthara zikrahu, ku bëgg dara bari loo koy tudd. Ku bëgg dara bari loo koy tudd. Moo tax nag soo bëggee Yàlla da ngay bari looy tudd Yàlla. Mu ne nag fu ma toll rek dama lay tudd. Mu ne bi nga xam ne nag dama la xool fekk dañ la dangaa nekk ku ñu war a bëgg, ma bëgg la. Boobu moom pay gi mooy fa kashfuka lil hujubi hatta araak, nga dindi kiiraay gi sama diggante ak yow ba ma janoog yow. Mu ne cant bi nag ci mbëggeel gi ak ci gële yëpp yow yaa ko moom, waaye man moomuma cant ci mbëggeel gi ak ci gële. Ñoo ngi woon ci yay effacé bàkka, yay effacé, maanaam yay yokk iman billah. Woykat bi am na lum ci am, benn woykat am na yum ci woy, am na juróomi mbir yum ci woy. Mu ne bokk na ci ixlaaul batni, mooy sa biir di wéet, di bañ a bañ di fees, maanaam ngay lekk tuuti daal. Ak alxuraan di ko jàng fekk yaa ngi settantal maanaa yi, maanaam di xalaat li Yàlla di wax ci alxuraan. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan di tari tari rek, am ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan di xalaat li Yàlla di wax. Ak tamit ñu dem ba côté fajar fii nelaw di gën a neexee, Nga daal di jóg janoog Yàlla di jooy. Yaa ngi dégg de? Di def tadarru, di suufelu, di jooy, jàkkaarloog Yàlla subhanahu wa taala saata sahari, maanaam côté fajar. Beneen bi mooy taxaw ci guddi gi di jaamu Yàlla. Guddi, taxaw guddi di jaamu Yàlla. Ak beneen bi, bi gën a am solo nag mooy nga toog ak nit ñu baax ñi, ndax dañ lay wàlli. Soo toogee ak nit moo ngi dund benn xaal, daf lay wàlli pour nga dund xaal googu. Moo tax soo toogee ak nitu Yàlla yi, man taxaqaqa bi xaalatin laa yaxlu minha haadiruhu. Cheikhu Tidiane moo ko waxoon, mu ne képp kuy dund xaal te dëggu ci xaal googa, soo toogee ak moom doo ci mucc, il faut mu wàlli la. Gis ngeen yii nii, yi la ñuy wax dawaa'ul qalbi, mooy yi saafara xol, mooy juróomi mbir la. Mu ne dawaa'u qalbika xamsun inda qaswatihi fa dum alayha tafuz bil xayri wa zafari. Ixlaa'u batnin wa qur'aanun tadabburuhu kaza tadarru'un baakin saa'ata sahari. Kaza qiyaamuka junha lleyli awsatahu wa an tujaalisa ahlal xayri wal xabari. Mu ne yay saafara sa xol. Mooy bokk ci yokk ngëm Yàlla bokk. Yay saafara sa xol. Su woowee, mooy juróom la, na nga sax ci yooya. Mooy ixlaa'u batnin, na nga lekk tuuti. Waaye nag, su nekkee ne ñam giñ la tegal, ki la ko tegal nit ku ragal Yàlla la, nga lekk ba sa biir fees, Yonent bi nee na def lay faj, loolu day faj. Waaw. Mu ne taamul karimi dawaa'un. Taamul karimi, ñamu ku tedd ci Yàlla, dawaa'un, day faj, day saafara. Moo tax Limaam Shaafi'i ba mu ganisee Ahmad ibnu Hanbal, xam ngeen Ahmad ibnu Hanbal? Yaakaar naa musaa leen nettali histoire bi. Ahmad ibnu Hanbal kenn ci góor Yàlla yi la, moom mooy borom mazhab Hanbali. Ahmad ibnu Hanbal, Shaafi'i dafa demoon gane si ko. Shaafi'i dafa demoon gane si ko, ndax Shaafi'i amoon na Ahmad ibnu Hanbal ñëw di ko gane si, moom muy ñëw di gane si Ahmad ibnu Hanbal. Ahmad ibnu Hanbal mus na wax ak Shaafi'i, benn doomu Shaafi'i, ne ko: "Yow sa papa bokk na ca ña may ñaanal Yàlla côté fajar." Ahmad ibnu Hanbal moo ko wax doomu Limaam Shaafi'i. Ay xarit lañ. Am sax ku ne Shaafi'i: "Yow de am nga lu rëy, ku toll ni Ahmad ibnu Hanbal ñëw di la ziyaare." Mu ne: "In zurtuhu fa li fadlihi aw zaarani fa bi fadlihi wal fadlu fil haalayni la." Mu ne su ma ko ziyaaree, ngëneelam laa uti. Su ma ziyaaree moom, dafa nekk ku gën. Kon ngëneel li ñaari côté yëpp ci moom la. Su ma ko demee ziyaare ji, ngëneelam laay uti. Su ma ñëwee ziyaare, ci ngëneelam la ñëwee. Kon wal fadlu fil haalayni la, ngëneel li ci ñaari xaal yëpp moo ko moom. Shaafi'i moomu mu ziyaare ji Ahmad ibn Hanbal, ñu teg reer bi. Dafa reer, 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 reer ba mu yegg fa waaja waxoon shérif ba. Waaye dafa am benn ganu shérif. Ndeysaan, ngir bëgg ko teral rek, mu toggal ko juróomi ginaar. Ba yàkk jotee, mu ne jabar ji: "Yàkkal yëpp." Mu xam ne ginaar yëpp moom lañ ko teggal, te toggal teraanga la, xam naa benn rek la ciy lekk. Jabar ji ne ko: "Waaw, mbaar wóor na yee?" Mu ne ko: "Yàkkal yow, nit mën naa lekk juróomi ginaar? Yàkkal yëpp." Mu xam nañ ko toggal, benn rek la ciy laal, xam naa. Ndekete shérif boobu, waa ji waxoon ne sharaf bi wér na, waaye nag faa bi day mujj nekk haa, muy sharaf. Xam nga sharaf? Sharaf mooy teraanga, waaye sharaf mooy foqale ci arab. Ndeke kooku du shérif, amul sharaf, waaye sharaf la am. Ba mu ko tegalee juróomi ginaar ya, mu dellool ko buntu néeg ba. Waa ji nekk ci ginaar yi ba yaani jeexal lépp ba dara desul lu dul yax yi, mu daal di xaddamtiku woote nañ ñëw jël kii bi. Soxna si ñëw jël bool bi yóbbu, woo jëkkër ji. Mu ne ko: "Ah, dara xew na de." Jëkkër ji ne ko: "Luy xew?" Mu ne ko: "Ah, lekk na ginaar yëpp." Mu ne: "Waaye da ngay wax, waaye tamit nit mën naa lekk juróomi ginaar yëpp tamit. Waaye kii yekka reer bi ñu reer." Mu ubbi rek, gis nga, wan ko, gis nga. Mais jëkkër ji di laal, di lim pooj yi, ba fekk affaire yëpp ndeke mat na. Dara desu ci. Ah, mënatul muñ, mu ne direct ci sérif bi. Koŋ koŋ, sérif bi: "Bismillah, bismillah, tafaddal, tafaddal." Mu ñëw, mu ne ko: "Salaamaaleykum." Sérif bi ne ko: "Waaleykum salaam." Mu ne ko: Sëñ bi, da ngaa reer de. Mu ne ko alhamdulilah, macha Allah. Mu ne ko waxuma loolu, da nga reer laa wax, da nga reer. Moo tax waa ji dafa reer, Limaam Shafii dafa reer ba yegg daanaka ci cadre fay waa ji di waxee, da nga reer laa la wax, da nga reer. Bi mu reeree ba pare, ndekete Limaamu Ahmad ibnu Hanbal am na benn doomam bu jigéen, doomam ju jigéen jaa ngi seetlu Limaam Shafii, parce que ñoom ñoo ngi dégg Limaam Shafii. Nee nañ boobu mooy première yoon Shafii di daan ñëw foofu. Doom ji di ko seetlu ne ah, man de musuma gis wali yu gu mën a lekkee nii. Bi ñu reeree ba pare tëdd jot, Limaam Shafii dafa tëdd, ndekete doomu Ahmad ibnu Hanbal bi, doomu njaatige bi, moo ngi bàyyi xel ci Shafii guddi gi yëpp. Gis na ne Shafii yu jaamuwul Yàlla, dafa nelaw rek, dafa tëdd guddi gi ba mu jeex, ndax déggul benn yëngu-yëngu, déggul benn jàng alxuraan, déggul benn dara. Mu ne ah, man de yéemu naa ci Yàlla ci wali bi Shafii lekk lekk ji toll nii daal di ne këndëng rek guddi gi yëpp. Affaire bi doy na waar. Ndekete moo ngi koy bàyyi xel. Biñ noddee fajar, mu gis Shafii génnul sax néeg bi pour jàppi, ci biir néeg bi la Shafii julli te jàppul. Mu ne ah, bii moo gën a yéeme nag. Rek mu daw dem ca papa ji ne ko waa papa, mu ne ko ah, mu ne kii mooy Shafii, mu ne kii mooy Shafii, mu ne Shafii mi ñu daan dégg, Shafii, Shafii kii la, mu ne kii mooy Shafii. Mu ne ah, man de yéemu naa ci Yàlla, man Shafii démb bi ñu tegee reer bi dafa reer ba suur. Ñaareel bi moom jaamul Yàlla dara ci guddi gi, dafa tëdd ba guddi gi jeex. Te li ma gën a yéem papa mooy mu julli sax te jàppul, ku toll ni Shafii. Rek papa ji ne ko dinaa ko yeggale de, xam nga góor Yàlla yi ñoom duñ jëwaat, dinaa ko yeggale. Mais xale bi tamit li muy remarqué, li muy seetlu, naka jekk jar naa seetlu. Foofu ngay xamee ne ndeke jigéenu jamono jooju ak jigéenu jamono ji bokkul. Su nekkee ne jigéenu jamono ji su ñëwee day xool ndax pantalon bi mu sol ndax cuir la, est-ce que rasta na kawar gi, yaa ngi dégg de, ndax portable bi iPhone la wala yooyu lay seetlu. Waaye du seetlu ndax jaamu na Yàlla ci guddi gi, est-ce que lekk na ndànk wala boog julli na te jàpp. Biñ demee nag, macha Allah, Ahmad ibn Hanbal ñëw ne ko sama doom ji de am na lu mu seetlu ci yow, nee na démb biñ tegee lekk bi da nga lekk ba suur, te góor Yàlla yi kat bariwul lu ñuy lekk ba suur. Ndax dégg ngeen sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy yonent bi nee ne nahnu ma'shara al anbiya la naakulu hatta najua wa ida akalna la nashba. Ñun yonent yi duñ lekk lu dul ñu xiif, te suñ lekkee tamit duñ suur. Dañuy xaaj suñu biir ñetti xaaj, benn bi ñu def ko lekk, beneen bi ñu def ko ndox, beneen bi ñu nooyee ko. Mu ne xasbu ibnu aadama luqaymatun yuqimna sulba, doomu aadama gi doy na ko ay asib ndànk, ay ndànk yu tuuti yoo xam ne day saxal ndiggam pour mu mën a jaamu Yàlla. Li waa ji waxoon, dañuy lekk pour mën a dund, waaye nekkul ne dañuy dund pour mën a lekk. Am na ñoo xam dañuy dund pour lekk, am ñoo xam dañuy lekk rek ngir mën a dund. Yaa ngi dégg, ñaari façon yu bokkul. Saafa yi ne ko ah, foofu de sëñ bi nga baal ma, yow ku tedd ci Yàlla nga te ku ragal Yàlla nga, te yonent bi nee na taamul karimi dawaawun, ñamu ku tedd ci Yàlla day saafara. Moo tax ma lekk ngir saafarawu, ngir faju, waaye lekku ma nag ngir sama biir fees. Ah, Ahmad ibn Hanbal ne ko macha Allah. Mu ne ko waaye sama doom ji nee na démb ci guddi moom dangaa fanaana ne la guddi gi yëpp, te góor Yàlla yi daawuñu woon ne la guddi ba mu jeex. Am na ci góor Yàlla yi ku ne sax wa man naama kullal leyli tarkan li wirdihi fa kabbir alayhi arba'an li mamatihi. Waaw, képp ku nelaw guddi gi yëpp defoo benn naafila, ñu ne nañ kàbbar ci yow ñeenti kàbbar gi ñuy kàbbar ci néew, ndax yow dee nga ba pare. Góor Yàlla yi, waaw, nelaw guddi gi yëpp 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 yëpp, guddi gi yëpp nelaw ko, defoo ci benn wirdu, defoo ci benn naafila, jaamoo ci benn xeetu jaamu Yàlla. Xeetu jaamu Yàlla yi guddi nag bëri nañ. Waaw, jàng alquran jaamu Yàlla la, wirdu ay salaatul fati, julli ci yonent bi jaamu Yàlla la, julli naafila jaamu Yàlla la, jàngale xam-xam tamit, fanaan ci dars wala di jàng xam-xam, yooyu tamit ay jaamu Yàlla la, wala di bind ay téere di taalif, loolu tamit ay jaamu Yàlla la. Façon jaamu Yàlla yi bëri nañ. Waaye daal nelaw guddi gi yëpp daal soo ko defee ñu ne nañ kàbbar ci yow ñeenti kàbbar ndax yow dundatoo, dee nga. Góor Yàlla yi, xam nga alquran nee ne kaanu qalilan min al-layli ma yahjauna. Góor Yàlla yi tuuti lañ doon nelaw guddi. Wa bil ashaari hum yastaghfiruna, su fajar jotee ñuy baal Yàlla seeni bakkaar.
Yow nag mu ne dangaa nelaw guddi gi yëpp. Shaafi'i ne ko waaw, nga baal ma foofu it. Démb ci guddi, wallahi ma wadaatu janbi ala alfirashi hatta fataha Allahu alayya bi 72 mas'alatan min al ilmi kuntu atafakkaru fiha. Wa rasulu yaqul tafakkuru saatin xayru min ibadati 70 sana. Mu ne wallahi foofu nga jéggal ma tamit, démb ba may teg sama wet bi, sama wetu ndeyjoor ba ma koy teg ci lal bi, boobu Yàlla ubbil na ma 72 masala ci xam-xam, bunti xam-xam ma ciy xalaat, ndax moom mujtahidu la. Mujtahidu mooy kuy xalaat ndax mbir mi dagan na wala daganu. Borom mazhab la, dañ koy laaj. Mu ne Yàlla ubbil na ko 72 masala ci masaayil xam-xam, muy xool seeni dagan ak seeni araam, muy xalaat ci loola ba fajar jot nelew. Te yonent bi nee ne ngay xalaat ci xam-xam benn waxtu moom mooy tolloog jaamu Yàlla 70 ans, 70 at. Benn waxtu rek nga ciy xalaat ci xam-xam, moom ak jaamu Yàlla 70 ans yem. Xam kon loolu bokkul sax ak taxaw di julli. Waaw, Ahmad ibn Hanbal ne ko waaw, loolu de moom am na solo, waaye nag sama doom ji nee na li ko gën a yéem mooy démb dangaa julli fajar te jàppoo. Mu ne ko sallaytul fajra bi wudu'il ishaay. Mu ne sama njàpp gee ba. Mu ne ko boobu laa jullee fajar, nelew ma. Te loolu su ko waxee Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal dana ko gëm, ndax Ahmad ibn Hanbal jullee na fajar ci njàpp gee 40 at, 40 ans. Ahmad ibn Hanbal yusalli al fajra bi wudu'il ishaay, moo ngi julli fajar te fekke njàpp gee bi la. Loolu ki Yàlla mayul tawfiq mënoo ko. Xoolal benn séeréer rek nga ne ko na ko def ñaari fan, ñaari fan. Neel benn séeréer rek defal ma ko ñaari fan, yaa ngi dégg de. Du ko man, yaa ngi dégg de. Nettali woon naa leen séeréer bi. Góor Yàlla yi toogee di nettali kenn ku nekk la muy jaamu Yàlla guddi. Ay góor Yàlla, ay wali Yàlla ñoo daje, kenn ku nekk di wax li muy jaamu Yàlla guddi. Kii ne damay def ay salaatul fatih, kii ne damay jaamu nangami rakka. Séeréer baa ngi toog rek seen diggante noppi. Moom nag bokkul ci wali yi, waaye dañu yaakaar ne ci la bokk, ndax dañoo jékki-jékki rek gis ko. Ñu yaakaar ne ci wali yi la bokk. Jékki-jékki am ku ko laaj ni ko sëñ bi yow da ngay faral di jóg guddi? Mu ne waaw waaw. Soo jógee lay faral di def? Mu ne xanaa sawi tëddaat. Sawi tëddaat daal laay def. Loolu du jóg bi. Jóg guddi kay qiyaamu leen soo ko déggee. Mais nag jóg guddi, jóg jaamu Yàlla guddi am na, waaye tëdd jaamu Yàlla guddi am na. Tëdd jaamu Yàlla guddi mooy li Limaam Shaafi'i def. Tëdd di xalaat, wekk sa xel ci xalaat ci xam-xam ba fajar jot. Moom ak taxaw di jaamu Yàlla benn la, wala sax bi ëpp ko. Moo ngoog, na ngay faral di néewal sa lekk, day yokk sa ngëm Yàlla, day tax sax di nga ay waaridaat di dal sa kaw. Maanaam soo bëggee waaridaat, sooy xalaat, yaa ngi dégg de, di taalif, yaa ngi dégg de, wala di woy wala yu mel noonu, soo xiifee ci lay waaridaat si di gën a ñëw ci kaw soo suuree. Jàng alxuraan, alxuraan def naa falaa yatadabbaruna alquran. Jàng alxuraan, settantal maanaa yi, loolu lu am solo la. Day tamit saafara xol. Noonu tamit côté fajar ngay jooy di béréngu kanamu buntug Yàlla, di jaamu Yàlla, di ko ñaan. Noonu tamit taxaw jaamu Yàlla ci lëndëmaayu guddi. Ak nag wa an tujaalisa ahlal xayri wal xabari. Bii nag moo ci ëpp solo. Ndax soo toogeeg ñu baax, man nga fa am loo xam ne soo jaamoo Yàlla 100 000 at doo ko am. Soo toogeeg, man nga toog ak benn wali yu benn waxtu, ñaari waxtu, nga am ci loo xam ne soo taxawoon guddi di jaamu Yàlla 100 000 at doo ko am. Soo jàngoon alxuraan 100 000 at doo ko am. Soo jooyoon côté fajar ba sa ronko ñi jeex doo ko am. Soo xiifoon tamit ba jeex doo ko am. Moo tax toog ak nitu Yàlla. An tujaalisa ahlal xayri wal xabari. Abdullah ibn Mas'udin moo laaj yonent mu ne ko yan moo gën ci mbir yi? Mu ne julusuka bayna yaday aalimin walaw qadra halbati shaat. Toog ci kanamu borom xam-xam, donte li ñuy ratt benn béy la, jamono gi ñuy ratt béy rek, donte loolu la rek moo gën lu nekk ci àdduna. Xol day wow nag, waaye yonent bi ne soo bëggee sa xol nooy, atuhibbu an yalina qalbuka wa tudrika haajataka, soo bëggee sa xol nooy nga jot sa soxla, yonent bi ne imsax raasal yatim, Irhamil yatima wamsah ra'sahu wa at'imhu min ta'amika yalin qalbuka wa tudrik hajatak. Mu ne yërëmal jirim, yërëmal jirim. Jirim mooy orphelin, ku baayam dee fekk xale la, amagul 18 ans, kooku mooy jirim. Yërëm ko, jëlal sa loxo nga masaa ci boppam, Yàlla nooyal sa xol. Lu am solo yi noonu. Nanga ko tamit may mu lekk ci sa lekk. Waaw, dee ko lekkloo ci sa lekk, Yàlla wowal sa xol. Bari looy wax nag waxu caaxaan day wowal xolu doomu aadama. Waaw, bari looy wax waxu caaxaan wala bari looy reetaan, loolu day wowloo xolu doomu aadama. Moo tax gis nga comédien yépp seen xol yi dafa wow ci Yàlla. Comédien yi, parce que li ñuy wax ci waxu caaxaan, daanaka seen dund yépp waxu caaxaan. Day wowloo xol. Ña leen di faral di déglu tamit di reetaan, reetaan yu bari yooyu, seen xol day wow. Reetaan yu bari day wowloo xol doomu aadama. Yaa ngi dégg de? Léegi nag ngeen may ma tuuti rek, ma wax leen yi nga xam ne day dindi wow xol, di tooyal xol, di yokk ngëm Yàlla. Dinaa leen ci limal lu mat 24 rek ci lu gaaw. Mooy xam nga xol bu wow amul lu ko gën a bon ginnaaw nekk yéeféer. Nekk yéeféer rek moo gën a bon xol bu wow. Waaye lu dul loolu, xol bu wow moo gën a bon. Continuer ci benn bàkkaar, ngay mooy Yàlla benn façon bàkkaar, continuer ci rek, loolu day wowloo xol. Ak gudd looy mébét am ci àdduna, maanaam sa càkkuteef ci àdduna lu nekk lu bëri. Yàlla may ma nangam, may ma nangam ci àdduna, toujours foo toll rek yaa ngi bëgg am ci àdduna lu bëri. Àdduna am ci lu tuuti rek nga jàll dem àllaaxira moo gën a baax ci doomu aadama. Ndax inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaaful fitana. Yàlla dafa am ay jaam yu yeewu yu muus, dañoo xool àdduna fekk coono kese la, ñu daal di fase àdduna ñetti fase comme ni ngay fase sa jabar. Ñu xool àdduna dafa mel ni géej, ñu jël nag jëf ya baax yi def ko muy gaal teg ci àdduna, daal di yéeg ca gaal yooyu jéggi dem àllaaxira. Xam nga lépp loo xam ne rek yaa ngi koy am ci wàllu am amu àdduna, xamal ne bésu pencum Yàlla def lay sonal. Suñ taxawee ci buntu, maanaam ci fa ñuy xisaabee doomu aadama bés pencum Yàlla, da ngay mébét ne àdduna amoo fa woon lu dul benn dërëm, ñu xisaab la ko nga jàll. Ak mer ci lu dul Yàlla. Sooy mer de, na fekk mer gi Yàlla tax. Sooy mer lu dul Yàlla, ci lu dul Yàlla, loolu day wowloo xol. Ak bañ jullit ñi day wowloo xol. Bëgg àdduna day wowloo xol. Bëgg cangeeluk àdduna, bëgg nekk sang, bëgg ñu màggal la, day wowloo xol. Ak jëf lu la warul ak wax lu la warul. Fi'lu ma la yaani ak qawlu ma la yaani. Ak bëri looy reetaan, waxoon nañ ko sànq. Ak bëri caaxaan. Ak tamit di bégee cëru àdduna, nga am dara ci àdduna rek bégee ko. Del bégee la jóge ci Yàlla jëm ci àllaaxira, waaye bul di bégee mbiruk àdduna. Ak tamit nga ñàkk dara ci àdduna rek sa xol naqadi la, loolu tamit day wowloo xol. Soo ñàkkee dara ci àdduna kontaanal, xamal ne maanaa chance la ca Yàlla. Ak sàggan ci tudd Yàlla, ak fàttaliku di xalaat mbiru àdduna day wowloo xol. Ak fàttaliku, ak bàyyi fàttaliku mbiru àllaaxira day wowloo xol. Nit ki dafay war di fàttaliku àllaaxira, comme bàmmeel ak bés pencum Yàlla ak tiitaange yi ak mbiru safara ak mbiru ajjana ak yenn xéewal ya nekk foofu, nit dafa war di ko fàttaliku. Ak tamit di toog ak ñoñuk caaxaan ak ñoñuk bànneexu bakkan. Nga xam ne àdduna mooy seen yitte, ñi nga xam ne foo mooy seen yitte, ak déglu seeni waxtaan ak di toog ak ñoom, loolu day wowloo xol. Lu dul nag darura shar'iyya la, lu dul nag darura la mooy lor. Mano comme ça oto la, car moo leen boole wala biis moo leen boole, yaa ngi dafa am fu ngeen dem, wala ngéntee leen boole, wala céet la, wàccee nañ leen ci benn saal, gaa yi nekk di wax mbiru àdduna, amoo feneen foo toxu. Yooyu moom du wàññi dara, da ngay nekk ak ñoom rek. Waaye nag su nekkul loolu, soo toogee ak nitu caaxaan yi ak nitu bànneexu bakkan ak nitu fo, ngeen di wax mbiru àdduna, loolu day wowloo xolu doomu aadama. Te ki gën a am chance ci àdduna bi mooy su xolam commencé wow mu yëg ko, waaye koo xam ne su xol bi wowee du ko yëg, kooku moom toskore na. Ak tamit ànd ak ñu yées ñi, suhbatu sufaha yi, ñu yembadi yi, ñi nga xam ne seen diine matul wala seen xel matul, ngay ànd ak ñoom, loolu tamit day wowloo xol. Ak lekk lu araam ak lu jaxasoo. Lekk lu araam day wowloo xol, wala boog loo xam ne diggante araam la ak dafa jaxasoo daal. Maanaam lekk loo xam ne danga kaa for te yéene woo ko. Xam nga soo lekkee loo for dangaa war a yéene. Soo gisee boromam joxaat ko. Waaye yéene bukki ba.
Bukki bi nee nañ bi mu faree cinu yàpp bi, dafa daw ba ci àll bi yéene ko foofu, au lieu que mu yéene ko ci biir nit ñi, waaye dafa dem ba ci àll bi nga xam ne moom kese fa nekk. Mu ne ku réerle cinu yàpp bi, mu wax ko ndànk. Ba mu ko waxee ñetti yoon kenn wuyu ko, mu ne ah, bii kenn moomu ko. Xam nga soo foree yéene woo, soo ko lekkee loolu mutashaabah la. Ak tamit bëri looy suur ak bëri looy naan, ah, foo toll yaa ngi lekk di naan rek, loolu tamit day wowloo xol. Ak bëri bànneexu bakkan ak bëri looy nelew, bëri looy nelew tamit day wowloo xol. Ak bëri looy xalaat ci lu dul tudd Yàlla, ci lu dul Yàlla, bëri looy xalaat te fekk du Yàlla. Ay bor yu bëri ak yu mel noonu. Ak tamit nga gërëm sa bakkan, rida ani nafsi, loolu tamit day wowloo xol yi yëpp, day wowloo xol. Safaanam nag moom mooy tooyloo xolu doomu aadama di yokku ngëm Yàlla. Seydina Umar ibn al-Xattaab nee ne tuub gi Yàlla di wax tawbatan nasuhan mooy nga tuub ci jëf yu bon yi, nga fas yéene ne dootoo ca dellu, comme ni meew dootul dellu ci weenu nag wa. Xam nga meew suñ ko rattee ba pare dootul mën a dellu ci weenu nag wa abadan. Mu ne soo fas yéene ne dootoo dellu ci mooy Yàlla, lu dul meew baa dellu ci weenu nag wa, mu ne loolooy tuub. Waaw, soo amee pas-pas googu, même soo defaatee mooy Yàlla te njuumte la, duñ la tuddee musirru. Musirru mooy kuy caaxaane Yàlla, ku continuer di mooy Yàlla rek, déedéet. Ma asarra man istaghfara walaw aada fil yawmi sab'ina marra. Soo jëlee décision ne dootoo ci dellu, Yàlla nattu la nga delluwaat ci. Nga jël décision dootoo ci dellu, mu nattu la nga delluwaat ci, donte 70 yoon la ci benn bés bi sax. Yonent bi nee ne saa boo tuubee rek Yàlla nangu na la sa tuub, bokkoo ci musirru. Waaye nag soo tuubee te fas yéene dellu ci nag, yow sa tuub Yàlla du ko nangu. Gis nga Seydina Cheikh radiallahu anhu, no, Seydina Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu dafa génn ak yonent bi benn bés. Yonent bi ne ko: yaa Aliyu, kullu hammin yanqatiu illa hammu ahli nnaar fa innahu la yanqati, wa kullu sururin wa nicmatin tazulu illa sururu ahli aljanna wa naimuhum fa innahu la yazulu. Ya Aliyu, ida aznabta zanban fala tuaxir tawbata ila algadi, fa inna ila algadi masafatan baida wa hiya mudiyu yawmin wa leyla, wa asa an la tudrika algada fa tatuuba. Yonent Yàlla Muhammad moo ngi ànd ak Seydina Ali. Mu ne Seydina Ali, bépp naqar dana dog, dana jeex, lu dul naqaru ñooñu safara bésu pencum Yàlla. Mu ne Aliyu, bépp naqar dana jeex lu dul naqaru ñu dugg safara bésu pencum Yàlla. Mu ne ko bépp xéewal dana deñ lu dul xéewalu nitu àjjana yi. Bépp mbégte dana deñ lu dul mbégte ña nekk ci àjjana. Aliyu, soo defee bàkkaar, gaawal tuub, bu ko yéexal ba ëllëg, ndax ëllëg dafa yaatu, dafa gudd. Ndax 24 heures la, te nag xamoo ndax sa bakkan dañ koy jël balaa 24 heures yooyu di mat. Woykat bi ne baadir ila tawbati alxalsaai mujtahidan wal mawtu wayhaka lam yamdud ilayka yada. Warqab min Allahi wa'dan laysa yuxlifuhu, la budda lillahi min injazi ma wa'ada. Mu ne baadir, gaawtul, ila tawbatil xalsaay, ci tuub gu set wecc, mujtahidan, ngay góorgóorlu. Ndax wal mawtu, fekke booba dee, lam yamdud ilayka yada, fekke dee joxagu la loxo. Maanaam gaawal tuub jëm ca Yàlla fekke dee tàllalagu la loxo. Na nga fuuglu deux rendez-vous Yàlla wax, te la budda lillahi min injazi ma waada. Yàlla moom su dee rek il faut mu def jëf dee ba. Ci tuub nag, Yonent bi nee na: inna al abda iza atarafa bi zanbihi summa taaba minhu taaba Allahu alayhi. Doomu aadama bi su nangoo bàkkaaram tuub rek, Yàlla nangul ko tuub. Loolu la Yonent bi wax. Yonent bi saa sallam nee na: attaibu min azanbi kaman la zanba la. Ku tuub ci bàkkaar yaa ngi mel ni ku amul bàkkaar. Soo tuubee ci bàkkaar yaa ngi mel ni ku amul bàkkaar. Mu ne amul benn jullit buy def bàkkaar, ginnaaw loolu mu jóg daal di jàpp, ginnaaw bi mu jàppee mu def astaghfirullah, lu dul Yàlla jéggal ko bàkkaaram. Yonent bi moo ko wax, te ba mu ko waxee mu teg ci ne: walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dunubihim. Mu ne bokk na ca yay yokk ngëm Yàlla, mooy wa jaanib, na nga sori, daxinatan, bañ, ala kulli muslimin, bépp jullit.
Wala taxdaban, bul di mer, illa li hatki shariati, lu dul yaa ngi huññi sharia. Maanaam bul mer lu dul yaa ngi huññi, lu dul dañoo huññi sharia. Suñu laalee sharia ak Yàlla bi, meral. Am na koo xam ne suñ laalee këram mu mer, suñ laalee oto mu mer, suñ laalee compte bancaire am mu mer. Waaye nag suñ laalee diine gi yoonam nekku ci. Mu ne sooy mer, del mer, mer ngir Yàlla. Wala taxdaban illa li hatki shariati. Wa janib daxinatan ala kulli muslimin. Bul bañ sa mbokkum jullit. Sooy mer tamit na fekk sharia lañ laal, yaa ngi dégg de, nga mer. Man nañ laal sa mbir na nga mer, loolu sa àq la. Waaye na fekk tamit suñ laalee sharia ak Yàlla gi da nga mer. Wa ida gadibta fakun waquran kaziman lil gayzi tabsuru ma taqulu wa tasma'u, fa kafa bihi sharafan tabassuru sa'atin yarda biha anka al ilahu wa yarfa'u. Wa ida gadibta, mu ne soo meree, fakun waquran kaziman, na nga dal, denc sa mer. Bu boobaa nag tabsuru ma taqulu, nga gis li ngay war a wax, wa tasma'u, nga dégg li ngay war a wax. Waaye soo meree topp sa mer, da nga wax loo warul wax, def loo warul def. Su mer gi demee, bu ëllëgee nga daal di rëcc. Moo tax ñu ne mer noonu borom la. Ñëw na sax ne nit ki su meree na noppi. Su mer gi dañul, su nekkoon ne dafa taxaw na toog. Su mer gi dañul, su nekkee ne dafa toogoon na tëdd. Kon mer bi day dañ. Yonent bi sax nee na soo meree demal jàpp, ndax mer benn xal la goo xam ne seytaane koy taal ci nit, te ndox moom moo mën safara. Kon soo meree rek demal jàpp, soo jàppee rek sa mer day deñ. Waaye am na ay genre mer yoo xam ne bi ne waaye dafa meroon, moo ngi xuloog benn mbokkam jullit. Ne ko: "Sëñ bi, bul mer, innamal muminuuna lan la ci Yàlla wax?" Mu ne: "Fitnatun." Lan la Yàlla moo ne innamal muminuuna, jullit ñi, ixwatun, ay mbokk lañ. Ñu koy waar, ñu ne ko: "Déet sëñ bi, bul mer, innamal muminuuna lan la ci Yàlla wax?" Mu ne: "Fitnatun laa wax." Fitna la. Wa lazim qiyaama leyli fi kulli leylatin asat nafhatun taati bi ahsani faydati. Wa lazim, na nga saxoo qiyaama leyli, taxaw guddi, del na nga saxoo jaamu Yàlla guddi. Foofu nag nañ ciy bàyyi xel toujours, surtout ment ñun tijaan yi, Cheikhu Tijaan def ñu dénk loolu, maanaam nañuy faral di jaamu Yàlla guddi, donte ñaari rakka la sax bu ko yées. Yaa ngi dégg de, waaye bañ a jaamu Yàlla guddi gi yépp, loolu moom musiba la. Am na ku Cheikhu Tijaan joxoon tariqa, di waxtaan ak moom ne ko na ngay fexe nag di jaamu Yàlla guddi. Waa ji ne ko: "Man sama yaram day diis guddi, duma mën a jóg." Cheikhu Tidiane ne ko: "Itrah anka subhatana fa innaka rajulun la tasluhu li tariqatina." Mu ne: "Delloo ma sama kurus, yow góor nga goo xam ne mënoo baax ci tariqa bi. Innaka rajulun la tasluhu li tariqatina." Moo tax taxaw jaamu Yàlla guddi dafa am solo lool, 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 lool. Am na ay leer yu Yàlla di dëxëñ ci kanamu doomu aadama. Kenn mënul am leer yooyu ku dul kuy jaamu Yàlla guddi. Yonent bi nee na man Jibril daf ma daan wax: "Muhammad, guddi, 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 ma zaala Jibril yusini bi qiyaami leyl hatta alimtu anna xiyaara ummati la yanaamu." Ba Yàlla xamal ma ne sama ñi Yàlla tànn ci sama xeet gi ëllëg duñ nelaw guddi. Waaw, Jibril daf ma daan dénk guddi, tiyel guddi, guddi dafa baax, dafa am solo. Seetlu leen guddi, benn peru salaatul fatiha boo def guddi, allahumma salli, salaatul fatiha, benn per bi, moom ak 500 peru salaatul fatiha bëccëg ñoo yem. 500 peru salaatul fatiha bëccëg, moom moo yem ak benn peru salaatul fatiha. Ba Limaamul Junayd di wax, num nahaaraka wa qum leylaka, fexeel profité ci sa bëccëg bi nga nelaw pour mën a jaamu Yàlla ci sa guddi. Gis ngeen ci Alquran am nañ ci suratu layli saaru guddi, waaye amuñu ci suratu nahaari saaru bëccëg. Alquran am na saaru guddi, waaye saaru bëccëg amu fa.
Dëgg la.
Sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Dia moo daan wax guddi dafa am solo ba ñëpp a ko bëgg. Mu ne ma bandi yi, saay-saay yi ñoo gën a bëgg guddi. Mu ne même kaña yi guddi yi, janax yi duñ may kenn mu nelaw, ndax guddi ñëpp a ko bëgg. Mu ne comme que kaña yi sax bëgg nañ guddi, fexeel, fexeel jóg ci guddi di jaamu Yàlla. Baay Ñas nee na: jazallahu anna zulmata leyli wa duja fa fiha yanaalu sabbu lil hibbi maxraja. Yàlla na Yàlla fay lëndëmu guddi bépp yiw, ndax ci laay profité di mën a wéet ak sama soppe bi mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Allah.
Moo tax jóg guddi bàyyi leen ci xel, wa laazim qiyaama leyli fii kulli leylatin. Bésu pencum Yàlla, képp koo xam ne yow da nga daan taxaw guddi di jaamu Yàlla, soo demee bésu pencum Yàlla doo am problème. Asat nafhatun taati bi ahsani faydati. Limaamu Ahmad ibn Hanbal bañ koy suul, bañ koy ndeysaan sang ba mu gaañoo génn àdduna ñu koy sang, dañoo dégg benn xaatif di woote di wax: "Dem nga, kon kan moo ñuy war a wéttali guddi nag?"
Xamuñu te affaire bi de doon woote rek, xamuñu fan la sawtu bi di jóge. Mu ne asad xëy na nafxatun benn ëf ci ëfug Yàlla yi taati indi la bi ahsani faydati. Yonent bi da daan jaamu Yàlla guddi ba tànk yi néewi, taxaw ba tànk yi néewi, ba Aïchatu jabaram, affaire bi daf ko daan métti, muy wax yonent bi: "Ama gafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma taaxar?" Yow Muhammad, xanaa Yàlla jéggalu la say bàkkaar li jiitu ak lu mujj? Yonent bi ne ko: "Ahankay." Mu ne ko: "Léegi nag ngay sonal sa bopp jaamu Yàlla nii ba say." Yonent bi ne ko: "Afala akunu abdan shakura? Doo ma bàyyi ma nekk abdan jaam shakuran?" Shakur nag mooy koo xam ne, yaa ngi dégg de, ñu gorel la ak lu ñàkk laa gorel yëpp, da nga def la la waroon. Xam nga su nekkee ne jaam ji da daan bay toolu sangam, sang bi ne ko: "Gorel naa la tey," mu sànni illeer bi ne bayatuma, kooku njaameel gi des na. Waaye bañ ko gorelee la gën a war a nag bay bu baax, xam ne tey gore na. Jëf ja ba mu koy jëf te gore mooy ëpp qualité ba mu koy jëf te nekk jaam. Mu ne bàyyi ma mu nekk abdan shakura, mooy jaam gi sant Yàlla fu ci bépp xaal. Limaamul Busayri nee ne: "Zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu durra min waram." Zalamtu, tooñ naa sunna yonenti ma nga daan, ma nga xam ne daf daan fanaan di jaamu Yàlla ba tànk yi daal di néewi. Yonent bi am na guddi goo xam ne dafa jóg pour jaamu Yàlla, dafa xiifoon, jóg pour jaamu Yàlla, ndeysaan, mu jóg rek butit yi daal jéngatu biir bi, ndax dara nekku ci, muy miir ba daal di jël kaala bi def ci ay doj takk ci biir bi pour mën a taxaw jaamu Yàlla. Te kooku lu ne am na ko ci Yàlla. Kon nag ñun ñi nga xam ne amaguñ dara ci Yàlla, nañ fexe roy yonent bi ci loola. Jaamu Yàlla guddi, kenn ku nekk rek da ngay xool looy faral di def rek. Ñaari rakka yooyu ngay xeeb, Yàlla xam na ne yu rëy la. Nga jàpp rek julli ñaari rakka, ndax yonent bi nee na képp ku yeewu guddi nga yee sa njaboot, ngeen jàpp julli ñaari rakka, kutiba min azakirina Allah kasiran wa zakirat, Yàlla dina leen boole ci liste ñay tudd Yàlla lu bëri. Te ñay tudd Yàlla lu bëri, kenn xam nga kenn mënul tudd Yàlla lu bëri ci Yàlla. Kenn mënul tudd Yàlla lu bëri ci Yàlla, ndax nit mënul def lu bëri ci Yàlla. Waaye nag soo defee loolu, Yàlla daf lay bind ca ñay tudd Yàlla lu bëri ca Yàlla. Mu ne wa tajwi amaidatin, na ngay fexe di xiifloo sa biir bi duni mashaqatin, waaye bu mu ëpp nag. Soo déggee ñu lay wax say biir na wéet, nekkul ne da ngay xiifloo sa bopp bay sonn, déedéet. Wa aklal xalaali sirf, na ngay lekk lu lew, duuna daruratin, fekkee du darura. Waaw, su darura amee mën nga lekk lu lewul, su nekkee ne lor la. Parce que l'islam sax day daganal nit ki, yaa ngi dégg de, lekk lu medd su nekkee ne amul lu dul loola. Ndax dina l'islam dafa tabaxu ci yërmande. Yàlla moo sàkk doomu aadama, xam na li nim néewe doole. Wa bazla nasihatin, na ngay joxe laabiir li saa'iri ixwatin, mboolem mbokk yi, sa bépp mbokk jullit goo dajel, soo ko mënee conseil, conseil ci diine gi, ci ragal Yàlla, ci dundam, ci wàllu àdduna. Wa sumtan, na nga bëri looy noppi. Wa suhbatan, gis nga nit saa bu noppee rek Yàlla daf koy jox sutura. Bëri na ku wax rek weeju. Bëri na ku noppi Yàlla jox ko sutura. Xam nga waa ji ñëwoon ci limaam Abu Hanifata, moo ngi jàngal taalibe yi, waa ji ñëw, macha Allah, kaala gi dafa rëy lool, yére yi rëy lool, soo ko gisee da nga yaakaar ci xut bi la bokk. Ba mu fëlee rek Abu Hanifata ne gaa yi defaraat leen seen toogaay, balaa boroom xam-xam ngay ñëw di leen yedd ci ni ngeen toogee. Ndax taalibe bi am na nu muy war a toogee ci kanamu sëriñam. Su boroom xam-xam ñëwee fekk yaa ngi toogee neneen, mën naa dal sa kaw. Dafa seen waa ji nag yaakaar ne boroom xam-xam la. Ndekete waa ji kaala gi rek a rëy. Waa ji ba mu ñëwee ndeysaan dafay nuyu rek toog. Toog ne tekk rek. Saafa yi di kii Ahmad Abu Hanifa di jàngale. Muy jàngale, di jàngale, di jàngale, waa jaa ngi ne tekk rek. Nit ñaa ngi laaj, kenn ku nekk macha Allah, moo ngi ne tekk rek. Yàlla def ñu dem ba limaam Abu Hanifa di jàngale koor, ne koor daal moo ngi tàmbale bi fajar bi jollee ba bi timis bi jotee, diggante bi kenn du ci lekk. Su timis jotee nag, foofu la ñuy war a doge. Rek waa ji ne: "Waaw sëñ bi, su timis jotul ba fajar jot, timis jotul ba fajar jot?" Xam nga kooku su continué woon noppi rek, Yàlla dina ko suturaal. Waaw, damay laaj, su timis jotul nan lay fajar bi jotee ngir Yàlla? Ndax man dama yaakaar ne timis li koy indi mooy jant bi fàddu. Su jant bi fàdduwul, nan lay fajar bi ñëwee? Gis nga waa ji ba mu laajee laaj, Abu Hanifa def na taalibe yi toogee leen lu leen neexee. Waaw, la ma doon ragal amu ci. Wa samtan, noppi dafa baax. Waa ji ne wa suhbatan, nga ànd ak li ahlil muriati, borom yi kersa yi.
Na ngay ànd ak tamit ñi ñu am diine, ñi ñu am xel, ñi ñu am lu ñuy rus. Yaa ngi dégg de? Na ngay fexe di ànd ak ñooña. Yii nii yëpp day yokku. Wa kasrata zikrillahi, ak bëri lay tudd Yàlla, min gayri xaflatin, nga bañ a sàggan ci tudd Yàlla. Wa xuznan, ak nga am naqar, li maqtarafta min kulli xawbati, li nga xam ne fàgg nga ko ci bépp bàkkaar, ak bàkkaar yi nga xam ne moom nga def, nga daal di am naqar ci bàkkaar yooyu, di leen jooy. Jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne su defee lu bon mu naqadi ko, su defee lu baax kontaan ci. Soo bëggee xam ndax jullit nga wala doo jullit rek, seetal foofu. Jullit mooy koo xam ne saa bu defee lu baax xolam ubbeeku, mu kontaan, xelam dal. Saa bu defee lu bon xolam xat, mu daal di mer, jàq. Kooku mooy jullit. Mooy na ngay fexe di jàq ci say mooy Yàlla, na ngay fexe, yaa ngi de, di kontaan ci say jëf yu baax, di bëri tamit looy tudd Yàlla. Yëpp day yokk ngëm Yàlla. Yàlla na Yàlla yokk suñu ngëm Yàlla. Alhamdu awwalu da'wana wa axiruha walhamdulillah, wa axiruha walhamdulillah min hinillahi.
Jazakallahu xayran.